Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Dal leen ak jàmm mbokk yi. Tey jii dañuy ñëwaat yëgal leen li nga xamante ni mooy sa actualité people. Waaye nag lu si gën a fës nekkul dara lu dul démb rek lañ doon féete li nga xamante ni mooy 8 mars, maanaam journée mondiale de la femme. Mu doon loo xamante ni kookee nekk foofee maire bu Ziguinchor, ñu koy woowee Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ni mooy leader bu PASTEF. Moom nag si ndëgëni démb ji rek da doon féete li nga xamante ni mooy journée du 8 mars ak bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi foofu ca Ziguinchor, ca mairie ba rek la ko doon defee. Moom Ousmane Sonko di leaderu Pastef, moom rek li nga xamante ni yëkkati na ko fa ay kàddu. Nee na rek mu ngi fàttaliku li nga xamante ni mooy politique rek buñ ko bëggoon rey si régime bi ñu nekk fii rek, maanaam régime mu Macky Sall moo ko bëggoon rey si politiquement si journée 8 mars boobu. Léeg-léeg sax moo tax mu naan moom Ousmane Sonko loolu du ko fàtte. Journée 8 mars boobee rek ab date bu am importance si moom. Waaye nag nee na am na ñoo xamante ni dañ ko bëggoon a rey si journée 8 mars boobu, waaye nag dañ ko jàllale si benn complot ak benn jigéen rek bu nekk fii si sunu réew. Moom nag nee na waaye nag Yàlla àndu si moom rek. Moom Ousmane Sonko nee na nag ginnaaw bañ ko jàppee lu mat 5 jours rek, maanaam 5 fan lañ ko téye, si huitième jour ba rek wala sax si 8 mars bi rek lañ ko jox li nga xamante ni mooy liberté. Bu doon ab date boo xamante ni symbole la pour moom. Moom Ousmane Sonko mu ngi dem sax ba ñuy xamal si jour 8 mars boobee rek daf see am ab jàngat bu am solo loolu. Nee na nag jour 8 mars boobee rek lu am importance si moom ak képp koo xamante ni famem la. Nee na moom sax si jour 8 mars boobee rek lu tax mu gën ko ñor, maanaam dasee am doom, maanaam ab jabaram rek dasee am benn bébé. Loolee sax moo tax ñenn rek si ay promotionnaire am, maanaam si ñu nga xamante ni dafay ànd ak ñoom di def politique, si journée 8 mars boobee rek saa yu jotee dañ koy mbalak di ko tooñ, naan ko nag journée 8 mars bi yow Ousmane Sonko doo ko fàtte mukk. Waaye nag Yàlla rek moo xam lu tax mu def li. Moom Ousmane Sonko rek mu ngi xamal li tax ñi nga xamante ni ñooy ay promotionnaire am di ko mbalak si 8 mars boobu, ndaxte bëggul woon nag kenn xam ni doomam dafa judd 8 mars. Waaye nag ñu ngi ko naan Yàlla rek moo lay won boppam, yow Ousmane Sonko. Ñu koy jàpp kaañ, waaye nag ñu ngi reetaanandoo ñoom ñëpp.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.